Maa ngi delloo ziar, maa ngi delloo ziar bu baax.
Balaa dara ñu lay wax naan macha Allah, sañse bi moom tabaarikàlla.
Merci, jërëjëf, jërëjëf. Ah, dañuy sañse pour sant sëriñ bi. Saa yu ñu waree sant sëriñ bi, dañuy solu ni su ko sëriñ bi bëggee woon. Léegi li nga may wax par rapport ak 17 avril bi, 17 avril mooy suñu cosaan. Ñëpp xam nañ ne 17 avril ci la sëriñ Béthio taseeg sëriñ Saliou en 1946 ci Tassette. Mooy bis bi nga xam ne moo waral lii yëpp, ndax bis boobu la gisanteeg sëriñ Saliou ba lii yëpp topp ci. Donc loolu suñu bis la boo xam ne chaque année dañ koy màggal di wone ne moom luñ ci am rek ginnaaw Yàlla bis bii la, ndax bis bii la taseeg sëriñ Saliou.
Macha Allah, mu mel ne tey li Serigne Béthio doon wax naan balaa ngeen maa gën a xam sax ma war leen ginnaaw, tey daa mel ne bis bu gën na koo firndeel.
Waaw, tey kay gën na ko firndeel moom. Da daan am mbooloo, waaye tey moom man sax damaa yéemu wax dëgg Yàlla. Bis bi li ñuy wax rek ne bala ñoo xam nit ki mu wane ginnaaw, tey moom bis bi wane waat na ko ci mbooloo, ci xéewal yi, ci lépp rek. Tey moom Yàlla wane na ne moom mii di Sëriñ Béthio du fi jóg mukk daal, du fi jóg, ndax nii mu nekkee woon rek lañ nekkee nii. Di sant sëriñ bi, bernde, rendi, woo nit ñi, muy jullit, muy chrétien, ñëpp lañu amul xaj ak seen, tijaan, murit, ñëpp rek ñu ñëw laayeen sant sëriñ bi. Te dañoo gis adhésion bi nit ñi am ren moom mel na noo xam ne yéeme na daal, wax dëgg Yàlla ñëpp a yéemu ren.
Mu mel ne yaa ngi ci ànd ak say waa kër, ànd seen njaboot gi ñëpp ak say goro.
Waaw, maa ngi ci ànd ak awo sëñ Béthio bi, soxna Mboose kii. Waaw, kii sama goro la, yaay Fatou. Waaw, moom laa ci àndal ak bokk yëpp, ñun bokki taalibe yi, njaboot gi ñëpp, ñun ñëpp a ànd di sant sëriñ bi.
Jërëjëf yaay, kontaan nañ.
Waaw, maa ngi sant bu baax, di ñaan ñu fekkee ko ay at yu bare ci barke Sëriñ Saliou. Jërëjëf.
Waaw, nii la demee.
Mais est-ce que loolu yéen a ngi ciy dox jéego, yéen ñi nga xam ne yéenay njabootu sëriñ bi nga xam ne nag mu yéen la fi bàyyi, jotul ngeen jox ci jéego pour yéen ñëpp taalibe Cheikh Béthio yëpp doon benn?
Ku sañoon doon benn, ku sañoon doon benn. Xam nga ginaar daa bari xeet, daa am cokkeer, am ginaaru kër. Cokkeer mooy ginaaru àll. Rëbbkat bii rëbb ci àll, bu gisee cokkeer boo ko neexee fital, waaye bu gisee ginaaru kër dina xam ne lii daa am borom. Ñun dañoo am borom, dañoo jébalu am borom. Cokkeer nag amul borom, kuy rëbb bu ko neexee jël jël rey. Ñun nag dañoo am borom, dañoo jébalu di jëfee ndigal, di bàyyi tere. Loolu da lay ñaan Yàlla benn, waaye nag Yàlla rek xam, waaw.
Li xew suba daal Yàllaa xam.
Yàlla xam.
Kontaan nañu baax sëriñ bi, kàddu yi am na solo.
Jërëjëf.
Ñu ngi lay nuyu yaay booy.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa taala wa barakaatu. Ñoo ngi siyaare sëñ Sall borom ndigal, di ñaan mu yàgg fi lool te wér ci barkeb sëriñ Saliou ak Cheikh Béthio. Ñoo ngi siyaare sëñ Mountakha Bassirou, di siyaare sëñ Cheikh suñu sëriñ. Ñoo ngi siyaare taalibe yëpp, ñoo ngi santaat sëriñ Saliou ak Cheikh Béthio. Jërëjëf sëñ Saliou, jërëjëf Cheikh Béthio.
Am na solo yaay, Yàlla na fi Serigne Saliou Gueule Tapée yàgg te wér. Serigne Saliou ndigal am na solo, waaye tey nan ngay géey cant gi? Li ma laaj soxna Aïcha léegi mooy li daa mel ne waxu Serigne Béthio gi mu doon wax naan bala ngeen maa xam ma dëddu, tey cant gi da koo firndeel.
Ah, ñun de mi ngi mel ni sëñ baa ngi fi, jógu fi. Nañ ko doon dundee noonu lañ koy dundee, ndax moom jógu fi, ndax mi ngi fi bàyyi ay takk ndeeram. Amuñu benn problème, jooyuñu dara. Moom mi ngi mel ni mi ngi suñu biir. Waaw, amuñu dara lu ñuy xalaat lu muy sant Serigne Saliou ak Cheikh Béthio.
Kontaan nañ yaay, am na solo.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Saliou, jërëjëf Cheikh Béthio, jaaraama sëñ Béthio, jërëjëf.
Ziare.
Maa ngi delloo ziar, maa ngi delloo ziar bu baax.
Balaa dara ñu lay wax naan macha Allah, sañse bi moom tabaarikàlla.
Merci, jërëjëf, jërëjëf. Ah, dañuy sañse pour sant sëriñ bi. Saa yu ñu waree sant sëriñ bi dañuy solu ni su ko sëriñ bi bëggee woon. Léegi li nga may wax par rapport ak 17 avril bi, 17 avril mooy suñu cosaan. Ñëpp xam nañ ne 17 avril ci la sëriñ Béthio taseeg sëriñ Saliou en 1946 ci Tassette. Mooy bis bi nga xam ne moo waral lii yëpp, ndax bis boobu la gisanteeg sëriñ Saliou ba lii yëpp topp ci.
Donc loolu suñu bis la boo xam ne chaque année dañ koy màggal di wone ne moom luñ ci am rek ginnaaw Yàlla bis bii la, ndax bis bii la taseeg Serigne Saliou.
Macha Allah, mu mel ne tey li Serigne Béthio doon wax naan balaa ngeen maa gën a xam sax ma war leen ginnaaw, tey daa mel ne bis bu gën na koo firndeel.
Waaw, tey kay gën na ko firndeel moom. Da daan am mbooloo, waaye tey moom man sax damaa yéemu wax dëgg Yàlla. Bis bi li ñuy wax rek ne bala ñoo xam nit ki mu wane ginnaaw, tey moom bis bi wane waat na ko ci mbooloo, ci xéewal yi, ci lépp rek. Tey moom Yàlla wane na ne moom mii di Serigne Béthio du fi jóg mukk daal, du fi jóg, ndax nii mu nekkee woon rek lañ nekkee nii. Di sant sëriñ bi, bernde rendi woo nit ñi, muy jullit, muy chrétien, ñëpp lañu amul xàjj ak seen, tijaan, murit, ñëpp rek ñu ñëw laayeen sant sëriñ bi. Te dañoo gis adhésion bi nit ñi am ren moom mel na noo xam ne yéeme na daal, wax dëgg Yàlla ñëpp a yéemu ren.
Mu mel ne yaa ngi ci ànd ak say waa kër, ànd say njaboot jël ñëpp ak say goro.
Waaw, maa ngi ci ànd ak awo sëñ Béthio bi, soxna Mboose kii. Waaw, kii sama goro la, yaay Fatou. Waaw, moom laa ci àndal ak bokk yëpp, ñun bokki taalibe yi, njaboot gi ñëpp, ñun ñëpp a ànd di sant sëriñ bi.
Jërëjëf yaay, kontaan nañ.
Waaw, maa ngi sant bu baax, di ñaan ñu fekkee ko ay at yu bare ci barke Sëriñ Saliou.
Li xew tey damaa def ni daa am lu ci rax. Baas bu mel nii ak mbooloo mu toll nii maa ngi koy doog a fekkee. Te danoo wax ni mbooloo mi danoo xaaj, ñii ne fee, ñii ne fii, waaye mel na ni ñëpp ñëw na. Ndax bu Cheikh Béthio masaa woote mbooloo ma du toll nii. Kon na mën naa ni lépp agsi na, ndax lii man mosuma ko fekkee. Ban génne ba léegi ñu ngi siyaar, te buñ continuer di siyaar jant dina fenk te siyaar ba du jeex. Cheikh Béthio nag dañ ko daan siyaar, waaye balaa 4 heures siyaar bi jeex. 4 heures jot na, xoolal mbooloo mi. Bul teewul siyaar bi mën na fee nekk ba 8h30, siyaar ba du jeex. Daa dégg ndigal, xanaa xamoon ne ndigal ku ko jëfee am ngërëm, te boo amee ngërëm koo woo mu ñëw. Bi sëñ bi defee secret bi, sëñ Muntaxa ne ko yël ma ko, am ñu defe ni warta dem. Seex bi sëñ Saal ni sama bakkan laa ci teg, maa ko wax ni ko di nga ko yóbbu sa bakkan du ci des. Ba mu ko yóbboo sëñ Muntaxa ni ko jële nga ci loo xam ni boo ko andiwul woon mën ngaa liggéey ba say at mat doo ko am. Ndigal loolee mu jëfe ànd koo ki rakkam ak i ndeyam moo ko may lii. Ànd na maag Seex Béthio 11 at, musuma gis mii mbooloo, musuma gis bii baas. Léegi la fi doomi soxna waala ñëw yëkkati enveloppe di ko jox, mun ko duma laal sa xaalis, lii sama ma ko fi def. Mbooloo mee ma téye ne ko dama ñëw toog say tànk, alali sëñ Saliou Mbacke laa yor te yéene sang yi maay jaam bi. Man ko nag njaam gi neex na ndax lii nga am benn sang amu ko. Mu ni ndigal mooy maye ngërëm, garabu ndigal ku ko jëmbat ku la ko suuxalewul du wetu doom ba. Ndigal ku ko am ñëw, ku am ngërëm dellu. Cheikh Béthio ñëwoon na, am na ngërëm, dellu na fa sëñ Saliou. Sëñ Saliou doon na ko ànd na ak rakkam dëgmal sëñ Cheikh mi nga xam ni manqué wul sëñ Saliou, ndax la sëñ Saliou nekkan bay sëñ Saliou ca la bàyyi sëñ Cheikh, sëñ Cheikh ne ca àlluwa àll ba àllaakubar jàng julli bay loole àlluwa àll ba àllaakubar mooy jaaju ba jàng julli bay. Sëñ Cheikh ëpp ñëppi tool, moo ëpp ñëppi dongo, ëpp ñëpp dund, ëpp ñëppi juma, ëpp ñëppi jàkka, gën a gàttu tànk ñëpp, gën a maanu ñëpp, gën a noppi ñëpp. Kookee la sëñ Cheikh ni dann mu wàcc ko ci kaw lii ma sa xew. Maa ngi ñaan sëñ Sall gudd fan. Noonu nag li ma fi indi maa ku mel sëñ Moudou Mbaye Samb ak sëñ Xaadim Ndiaye tasu ba ci sëñ Matar Kébé mooy nangu dogali Yàlla. Gis nga nit bu bëggee doonub jaam Yàlla nangul ko, lu Yàlla dogal da koy neex. Nun danoo nangu dogal yi, ay murit la nu. Baa xam ne jullit bu doxul du doon taalibe, taalibe bu doxul du doon murit, murit bu doxul du doon saadix. Nun ay murit lanu te saadix lanu, moo tax lu Yàlla dogal mu neex nu. Ñoo ngi ñaan sëñ Sall gudd fan, joxal sëñ Modou Mbaye Samb.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Noo ngi fii ci Madinatu Salaam, di barab bi nga xamante ni Serigne Saliou ko fayee Cheikh Béthio. Nu toog fi nag tey di fàttaliku le 17 avril, muy bis boo xamante ni ci la woon dann Serigne bi. Moom de booba ba muy dem benn la woon, tey de mbooloo may ñëw, kon Serigne Saliou fay na ko. Liggéey bi nag tey rafet lool, Ndax 17 daa fort. 17 ans la fi Serigne Saliou toog. 17 it mooy waxtu yu juróom, 17 la. Waxtu yu juróom 17 la. 17 it mooy xare Badar. Kon 17 bari na lool, yàgg na lool. Kon ñu ngi koy ñaanal moom Serigne bi, Yàlla dolli ko tawfeex. Da ngeen maa fekk nag ci kurus bu ma àggalee rek dañ koy jël.
Diggante Serigne Béthio ak Serigne Saliou, ñaari baat.
Waaw, Serigne Béthio ak Serigne Saliou. Serigne Saliou day baatin, Cheikh Béthio di saayir. Te saayir ak baatin mënuñoo tàggoo. Keroog ba mu demee jox ko loxoom lañu ko cas yóbbu ko foo xamante ni góor aggu fa. Loolu nag ku gëm Yàlla da nga koy nungu. Cheikh Béthio ku gis lii xam ne nag njaay mu Yàlla jaay, Jibril di propagande, Rasulaay di wanteer, njaay mee day gaaw a jar.
Jërëjëf bokki internet yi Dakar Buzz ak bokki internet yi Improd. Ba tey ñu ngi fii ci Medinatu Salaam. Ki njëkk a wax nag mooy sëñ Sylla Murid Sadiq, ki ci topp mooy sunu baay Modou Mbaye Samb. Ñuy magu murid yoo xam ne saa bu nu waxee nga am loo ci jàngaat. Serigne Sall ndigal am nga ndam la sa wee juróom bëggoon yaa nga ca, am nga ndam. Ku dikk ci baas bi xam ne Serigne Béthio dem na ci saayir waaye ci baatin mi ngi fi. Medoune Amadou nan dem toppaatal leen cant gi ak Medinatu Salaam, lépp ngeen di am.